Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ahasana allahu min ut ut de looy wutati njaayeen ci kër Baye Serigne Ndiaye ut na doy ta nga yem. Yaa yóbbu sëñ Mbàkke Njaay tànneef ba kenn sikkul kadaa jëfu yiw wu kenn dul yëg te nit du ko xam. Yaa yóbbu sëñ Mbàkke Njaay tànneef ba kenn sikkul kadaa jëfu yiw wu kenn dul yëg te nit du ko xam. Tey jii ka def alxuraan muy wéttalam ci la jee xal sax dundam tari lay def rek ba dal ni xalam. Sëñ Fallu mii xaritu mboolem ku jub te dëggal ñu wax ni mag bu demee nuy muñ te jàpp rakkam. Sëñ Mbàkke ngir bay na waaram bay ko mbay mu rafet. Sëñ mbay mbayam li mu xam ci bokk kenn du ko xam. Sëñ Fallu mi wuutu leen mbooloo mi mépp ni ndax yàlla sëñ Fallu des feek nun mu toog ba kanam. Ut yàgg naa tàqalay soppe gannaaw bu jëlee sëñ Moodu Mbàkke mu seex jiileet ma doon xaritam. La njëkk a yóbbu 18 19 la ji too moom sëriñ Mbàkke bis boobee bis yooyee la koy magitam. La njëkk a yóbbu 19 la ji too moom sëriñ Mbàkke bis yooyee la koy magitam. 13 19 ci ay fan lañ magante 19 itam lañ rawante ci dem. Sëñ Moodu moo mag sëriñ Mbàkke te lim ko mage sëñ Moodu moom la ko jiitoo nañ dajee ca Naim. Sëñ Fallu mee nam defoon magam ja daf ko ne woon feeg maa ngi dund sa doom yii kenn dootu ci dem. Sëñ Fallu moom bàyyi sëriñ Njaay mii de dem gi mu dem na nekk kaaraange kër gii def ni aw turandoom. Na aar na yàlla aar sëñ Birahim dellu aari rakam te aar sëti bàyyi sëriñ Njaay ñëpp ut ni na fi yem. Na yàlla aar sëñ Birahim dellu aari rakam te aar sëti bàyyi sëriñ Njaay yëpp ut na fi yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.